Bismil ilaahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 17 ci dul qiyada, muy weeru diggi tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru me ci atum 2026. 17 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Bisub talaata bi li ñu ciy tere tere ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne yàlla dey amul jeneen yàlla judul moom, aji dund la, aji taxaw la, lépp la taxawe, gëmmentu du ko jàpp, waxantewuma la ak ay nelaw. Moo moom li nekk ci asamaan yi ak suuf si. Ana kan moo saña tinu ca moom te du ci ndigalam? Suratul Baqara, aaya 255.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul, sunu boroom dina ko defal ndimbal àdduna ak alaaxira. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara axaahu bi zahri al xaybi nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawahu al Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h29, 5 waxtu yu tegal 29 simili. Tisbaar 13h30, 1 waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.